Ñu naa ñëpp fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Tel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simbalee xuy gonjox ma wax la li xew ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne àllaa ko bëri duma leen nëbb leen lépp laa leen di tegal ci table ji déglu. Tey jii la tam xarit, suba la tam ñërit. Yëgle kaay gi naan man ku réegul nag demal ngule. Kaay ma xamal la, tey jii mooy bisub tam xarit de, di bis bi nga xamante ni moom réew askan sunu gaal li ëpp ci ñoom waa cere la ñuy jëfandikoo de. Bu timis xësee ba jot, yëgle kaay gi ne moom kay tam xarit xel day dem ci cere. Fu yëgle kaay ne tam xarit une nuit sacrée, bis la bopp jullit yëpp a koy feete. Cere de taxu koo seer, waaye lay dem ca cere ja. Yëgle kaay gi naan man nu ne la ñuy bombe cere ji. Waaye waaye bu njëkkoon ñoom maam dañuy wësam la nga xamante ni moo desoon ca tabaski ga, yeel yaak ju ne mel def ci cere ji. Waaye léegi nii lu ne loo xalaat lu ne des na ko ni pëyi ci cere ji. Jangeen yeeg jaay ni daal maa ngi ñaan ngeen def ndànk balaa mbir di xew. Ubbil yéene kaay bi Libération, lu mu wax mu naan ma mbirum Pape Cheikh Diallo ak ñamo àndal ndekete yow mi la mbir du fay. Ma ne ko nga ne mu ne ma 101el, 101e personne boo xamante ne ngooy noonu ko ci mbir mi lée. Téléphone ya nag fi mu toll ni tembe ñoo tàmbalee wax de. Gis nga téléphone ka nga xamante ne moo di waa ji di Jibi Daraame, waa moom la ñu fuyete ci jëm boppam, moom la ñu tàmbalee exploité téléphone bay wax chatata. Téléphone boobee moo leen yóbbu ba ci waa ji nu ngoy ko. Waaja Jaañ la sant de, moom nangu na ni moom ci jëm boppam laa la wax yoos la, maanaam da doon tëddee ki nga xamante ni moo di Jibi Daraame mii defoon ko ab wubeem. Yooyu waaja yemu ca. Yëgle kaay gi lé ba nu ko jàppee daa mel ni perroquet laa la wax, lu ne mu wax ko wejejet wejejet ju amul àpp. Yëgle kaay gi naan man moom kay fii ki fan dina am yeneen célébrité, maanaam ñu siiw ci réewum askan sunu gaal gi ñoo xamante ne ngooy nañ leen ci mbirum Pape Cheikh Diallo ak Jibi Daraame mi lée, ndax téléphone ya lañ tàmbalee exploité nag. Yow fii de la réew mi toll doxal. Yëgle kaay gi naan man ndaw si lu mu def, est-ce que xam na ko moom ci jëmi boppam daal sur le plat la defal far wa. Ay waay ndaw samba. Libération yëgle kaay de si la sant de, copain ci jëm boppam bi nga xamante ni moo sant Ngaala la yëkkati benn xale bu jigéen boo xamante ni 16 ans la am. Xale bu jigéen ba nag xam nga lan moo tax mu yëkkati ko jox ko waa ji ni ko ay ca def ci lu la neex. Ab fugueuse la, maanaam xale bu jigéen bi fu mu toll day jóg seen waa kër di daw di fanaan àll ak di def naka sudul noonu ci mbedd mi. Ndaw si ni ko niip tee ni ko yow de sama copain laa la yéene, ni ko jàpp mu fanaanoog moom ne ca moom di ko def naka sudul noonu. Seetal lii, moom ak far wi yëpp jàpp nañ leen. Waa commissariat ginnaaw raay ñoo leen mooy. Yëgle kaay gi naan man xam nga man lu ma yéem te jaaxal ma. Ma ne ko lu mu naan ma xale bu am 16 ans lan ngay dawe say waajur ak foo daw jëm bañ lay booleek ay góor ñu lay tëddee? Lii duñ ci wax kay wax jot na. Yow ñuy lijjanti say mbir leeragul ngay jóg di menacé. Libération yëgle kaay naan man waa ji sant bari kay li mu defa yéeme te doy waar. Moom de da doon menacé naan day taal président tribunal ba, procureur ba ak juge. Ab réparateur téléphone la de, 41 at képp rek dong la am. Mooy nañ ko tee nañ ko kay placé garde wi. Waay waay fii Sénégal la, lépp too fay too fi am de, wax dugg def dugg fi de la réew mi toll. Morit foo toll ci màggaluk Serigne Touba gi lee ñu ngi koy waajal de. L'Observateur yëgle kaay naan man li ma la mën a xamal mooy organisation gu am solo gu fàtte taraj de haut niveau la ñu jël ci li nga xamante ni moo di màggal gile. Ay dogal laa la wax yow. Gis nga yenn influenceur ak yenn influenceuse yi nga xamante ni ñoo ne ci réew mi askanu sunu gaal gile, ne ci TikTok bi amee ko suba ngoon guddeeg bëccëg, mbir mi ne tullek màlle am na ci yooyu duñ leen ko may ci màggal gi de. Ne Touba di njaaba njalle moom munu feene déedéet, même bu dul Touba sax moom wax nañ ba wax ci safar yi. Bu màggal gi jub see ku ne kollu naan damay woote safar, ñii di ci lijjanti seen bopp. Waay waay sëñ bi wootewul loolu. Da ngay gis ku wooteeg safaram def ci lool xaaj ba xaj jal ba laa la wax defu ko ci ak màggal. Sëñ bi wootewul safar déedéet, màggal gi la woote. Ginaar ba gileem ku ci raw raw nga doxal. Lépp yëgle kaay lé moom kay kaay ma xamal réew mi askanu sunu gaal fan munu ma ñaari tali ba Grand Dakar ci jëm boppam laa la wax ay jafe-jafe la ñu nekk. Ma ne ko luy jafe-jafe ba mu ne ma mar la ñu def, amuñu am ndox, gisuñu ko sax. Mbirum dossier AG AE po ki nga xamante ne ki ko sulli coow li, yëgle kaay gi naan maan kooko Thierno Alassane Sall li wuyoo wax ci lu ci kenn xamul. Yëgle kaay gi de société espagnole ci jëm boppam ñoom ñoo porté plainte contre Thierno Alassane Sall de. Lu ñu koy toppee ñu naan division de fausses nouvelles, maanaam yëkkati ay kàddu yoo xamante ni dara da cee wuurul. Ñoom ci lu ñu jàpp wax nañ diffamation, wax kàddu yoo xamante ni du dëgg. Enquête yëgle kaay de moom kay xaay ma xamal la zone d'ombre yi ci jëm boppam ña ngay persister nag. 37 milliards yi nga xamante ni moom la ñu sulli di ci wax boobaak ndëgën yi, plainte yi nu tulleeg male riir mi ni mbàccum gerte duñ ci wax. Moom kay porté nañ ko plainte. Point ak yëgle kaay ne Thierno Alassane Sall. Tribune yëgle kaay de coow li ci jëm boppam waran na fee jógee bu yàgg laa la wax. Justice Sénégal bi ci jëm boppam, justice bi ñoo waran taxaw jële fi lii, ndax affaire bi daa mel ni tragicomédie. Grand Place yëgle kaay ni ma taxawal mbir mi duñu ko wàcc noonu. Ab fantôme espagnol daa la jóg porté plainte ki nga xamante ni moo di Thierno Alassane Sall. Lefe yëgle kaay de Thierno Alassane Sall moom làmmiñam daa dammul ci poosam déedéet, moom def na contre attaque de tey yëkkatiwaat ay kàddoom, tey relancé waat accusation yi 37 milliards yi lée, te naan li ma ko waxee noonu la demee, ñoo ni ko dëndiix yow. L'évidence yëgle kaay de Thierno Alassane Sall ne dawuma daayuma bougéwuma maître laa la wax, mani samay kàddu dama koy dëggal. Contre attaque bu fatt daraj la def. Kon li leen li ma ci Wax laa la wax ci mbir mile, man duma ci daw, duma ci dellu ginnaaw. Xaalis bi fu mu dugg, ndax village yi gis nañ ci seen bopp? Yëgle kaay gi naan man liyee jara laajte. 37 milliards ngir leeral yenn village yu bare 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 nu am ceeñeer guy jolli ca seenub dëkk te gisuñu ko. Thierno Alassane Sall dey nee na daal xaalis bi daal fa mu war a ne dem demu fa. El Malick Ndiaye ci jooj jamono, yëgle kaay gi ne ma nga yëngal Louga, boole waat leen waa Jolof, zone nord bi ci jëmi boppam, ñu ànd maase booloo doon benn takku taxaw, renforcer waat tur yi, defaraat xëcc ñi demoon ngir lépp ñoŋ. Ci jooj jamono ña ngay waajal baccalauréat 2026 de. Les ko yëgle kaay naan man kaay ma diggal la ci Pastef ci loi bi nga xamante ni moo jëmoon ci wàllu modification de la constitution bi. Pastef ci jëmi boppam ma ngay gën a dëggal ak position, assumé nag bu baax a baax rupture. Ma ne lépp loo xamante ni moom Pastef proposé woon na ko ci mbir mi la, da koo assumé, waaye lu ci gouvernement ngi proposé mu rejeté. Xanaa lii mooy rupture. Kon les koy wax ma nga naan ma Adama Diallo, député non inscrit, empêche un président de dissoudre deux fois l'Assemblée au cours d'un même mandat. Seetal li Abdou Mbow jóg taxaw te naan yeey kenn du fooy institution. Baax na daal. Ci joo jamono ma naan la ka nga xamante ni moo di soxna Madiambal Diagne di ma bintu ci jëm boppam libre na. Ma ni mel na ni galaas weex na tàll fi mu ne. Keneen ku libre, yëgle kaay gi naan maan mu naan ma Pape Malick Ndour la. Ma ni ko nga ni mu ne ma waaye nag bracelet électronique la yóbbaale ginnaaw xeex bu métti boo xamante ni longue bataille procédure leenu ko dippee, longue bataille procédurale leenu ko dippee. Gaynde yi xeex ngir mën a qualifier Lions yi. Yëgle kaay gi naan maan équipe nationale bu Sénégal fi mu toll nii tembe kay ci ay calcul dëgg la ne bu gañee diw, diw gañe kii, kii gañe kaa, foofu ne lañu toll ci ay champion d'Afrique. Lii moo jaaduwul. Yàlla baax na, xëy na nag bu nu gañee Irak ci jëmi boppam laa la wax doona yu bari dina changé. Ñoo jëlagum 12e ci meilleur troisième yi, waaye nag footballagum suñu troisième match nay leer. Bu nu ko footballee ba noppi ci la lépp di leere. Ay waay, Yàlla nanu génn ak jàmm ak salaam. Maa la ko wax, suba ak jàmm sax la ñuy football ak Irak. Sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàggeen jëf, jërë ngeen jëf, jàggeen jëf mbokk xarit dëkkandoo ci topp gi ak teewlu gi. Ñuy béggee képp koo xamante ne yaa ngi ñuy bàyyi xel, di leen jox seen wàccuwaay ak di leen kontaane. Borom tekk taal ak jàmm, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko kontaane. Mu ngi def liggéey bu am solo ci lu jëm ci wàllum tam xarit gi, wut ay nag yu bari, macha Allah, lewtal ko daal di kaa séddale ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Jaxaay 2. Loolu lu ama am solo la. Waaye ma bëggee bu baax a baax Pape Birom 6, moom itam ma nga ca Kër Moussa Tuguni, moom itam def opération 2 kilos ndawal mu daal di kaa jaaye lu yomba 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 yomb. Lu ama am solo la, lu ama am solo la. Moom itam li muy def 3000 ak yomb la koy jaayee, nga xamante ni ku jënd rek après da nga ciy gis sa bopp bu baax a baax a baax, macha Allah. Maanaam moom dañu au lieu ma yëkkati di maye ñii di am ñii duñ am, damay jënd lu bari, ku nekk la nga am boo dikkee rek di nga am li nga xamante ni moo di ndawal. Loolu lu am am solo la. Pape Birame Ciss, ñu ngi la ciy jaajëfal bu baax a baax, di la ci kontaane, di jaajëfal ak di kontaan ci képp koo xamante ni rek yaa ngi ci réew mi, askan sunu gaal, di nu bàyyi xel. Revue de presse bi, ku koy bàyyi xel ku ne rek bëggee nañ la. Mbokk yi, commentaire leen, ku commentaire ma tudd sa aw tur. Ku xam tem itam koo xamante ni cere ji am na fu mu jaar ak moom itam nag, ma koy bindal ci commentaire yi, bu ñu xëyee ñu kaañoo ko. Seen kal yi, bind leen seen tur yi ci commentaire yi, bu ñu xëyee ñu kaañoo ko. Maa la wax lii, incha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf, kontaan ci ñëpp, bég ci ñëpp. Ñu teewlu xalaas maa waar bi moom lañ leen di tàggoo ba suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf. Kay daal coowul miraas, coowul miraas lañ leen indil de, teewlu leen rek. Man daal réew mi jaaxal na ma, réew mi.
Suñu papa ba muy dund dañu fi bàyyiloon benn kër, ñu njaboot gi ñëpp nekk fi. Léegi nag ba mu demee ba làkku, ñu dem bay miiras. Ba mu ñëwee di naan lañuy miiras, ci la ñu waxee benn partie bi si la ñu sama papa moo ko jaay, kii tudd Daouda Mbaye Diallo, sama doom baay la. Mu ne beneen partie bi rek nañuy miiras, te suñuy miiras beneen partie bi du ñu miiras bâtiment bi ñu bu mu tabax, suuf si nañuy miiras. Te fo or que ni paa bi ba muy dund sax bàyyiwoon na fa benn bâtiment. Bâtiment boobu ci ki la ko daane, ñu modifié ko, mu tabax ko. Ba ñu demee bay miiras nag, ci la ne imam suñuy miiras du ñuy miiras bâtiment bi, wante surface de la terre bi nañuy miiras. Te ndax sax man boobu gisee ma ne leen nañu leen ko miiras, dama bëgg kër gi ñëpp nekk ci benn, même su fekkee dama koy jënd sax, ma bàyyi leen fii ba yéen kenn ku ci nekk ëllëg soo amee fooy dëkk nga dem dëkk fa, ngeen bàyyi fii kër gi. Damay bañ famille bi jaxasoo, moo tax mu def loolu. Ba ñu xaymaa nag surface de la terre bi, imam dafa ne mu ngi toll ci 3 millions. Waaw, ñu nangul ko loolu.
Imam bi moo ko évalué.
Imam bi moo ko évalué ak ku mu àndaloon ki ñu évalué ko. Mu ne imam bi nee na lii buñ ko jaayee de, ñu ne buñ ko jaayee de dina toll ci 3 millions. Loolu lañ koy xaymaa, loolu lañ ko xaymaa wey.
Waaw.
Imam bi daal moo ni 3 millions lay war a jar ak ki mu àndal.
Ak ki mu àndal, waaw.
Léegi ñoom ñu jaarale ko ci noonu, yéen tamit ngeen d'accord.
Ñu d'accord ci loolu.
Mais début bi daf leen waxoon ni.
Dañ fay ku nekk.
Daf koy tabax pour njaboot gi.
Waaw, pour njaboot gi, da koy bàyyi fii pour njaboot gi. Ëllëg kenn ku si nekk ku am fooy foo looy tabax feneen, jënd feneen tabax, nga dem nga bàyyi bâtiment bi foofu mu nekk foofu. Mais jaayuma ko pour ma génne leen, wala jënduma ko kay pour ma génne leen, dama ko jënd pour ëllëg bañ njaboot bi tas. Moo tax ma ne comme que dañ koy jaay, bàyyi leen ma jënd ko, kër gi famille bi nekk fi. Bañ defee noonu nag, imaam xayma mu doon ci 3 millions. Imaam léegi def mu wax ko le nombre d'enfants yi nga xamante ne ni paa bi njaboote woon na ko. Bañ ko kiiwee nag, toll nañ ci 29. Imaam def.
Le papa feu.
Waaw.
Il avait combien de femmes?
Ñeenti jabar, ñeenti soxna la yore woon.
Ñoom ñëpp teewoon nañ ci miraas bi?
Déedéet, kenn ñëpp teewuñu woon miraas bi, ndaxte man sama yaay moom dafa gaañu. Avant ñuy def miraas bi, moom fekk moom gaañu na. Ki teewoon ci miraas bi mooy sama tante bi ñu naan Ami Konaté. Keneen ki Ami Diouf, moom au cours ba ñuy def miraas bi ci la egsi, fekk na tàmbali nañ def miraas bi. Waaw, sama beneen tante bi nu mu tudd Biige Gueye, moom tamit ba muy ñëw fekk na daanaka pare nañ miraas bi. Waaw, ba ñuy defee nag miraas bi ba pare, dafa nekk góor mooy doon mooy am ñaar, jigéen am benn. Bañ ko xaymaa nag, ba mu defee calcul bi, li fi paa bi bàyyi woon ak li ñu jaayee terrain bi, ay 3 millions et quelque la doon. Ba ñu defee ci séddale bi, jigéen mooy am 56 ak lu teg mille francs, góor am 117 000 ak lu teg. Mais ba ñu demee lu dañ defee loolu ba pare, ñu dem mu dawal ay weeri weer, ci la yónnee xaalis mu bu njabootu Ami Konaté ak ay doomam. Ma wooy imam, ma wooy seede, ñu toog compter ko, jox ko suñu tante bi. Ñu dawalaat ay weer, mu am dara, ma wooy imam encore ak seede, ñu toog ñu lim ko, jox ko sama tante bi ñu tudd Ami Diouf, moo nekkoon ñaareel bi, kii bi ñetteel bi. Ñu dawalaat ay weer encore, mu am dara, ma wooy sama tante bi ak imam. Ki desoon Biige, moom tamit ma jokk, mu tolloog ay 125 000 et quelque, moom tamit ma lim ko jokk. Ñu dem ba ay quelque temps, mu ci laa commencé dégg rumeur. Ma ne ko: yow de, am na lu may dégg, wante fekkee loolu la de, du yoon. Est-ce que par benn partie bi nga ne yow papa dala ko jaay, nga wëlbati ko encore bëgg ko jaay ñi ma bokk ak ndey baay, te man yëgoo ma ak yow, te daawuñu nëbboo noonu, lu mu mun a demee rek? Mu fippu, mu ne léegi sax man maa ko ne woon dama koy jaay, léegi jaayatuma ko. Léegi kenn ku nekk li nga am dama la koy jox, sama kër maa ko moom, ma tabax ko di ko luwee, te yéen ku fa bàyyi boppam, ku fa nekk moo fa bàyyi boppam, wala wa ila chaque fin du mois ku fa nekk da ngay fay location 50 000. Ma ne ko ba tey yooyu yëpp man waxuma ko, yow yaa ko wax. Li nga waxoon de waroon nag li nga li am. Ci la comme histoire yi commencé nag. Ñu dawale quelque temps, ba mu ñëwee, man sama ginnaaw la ñëw sax, man dañ ma wooyu, fekk man xëy naa ci nañ ma woowi, ma ñëw fekk na indi na ay jakartaman ñëw dajji sama néeg, génnee samay bagage sànni ko ci biti. Xeex.
Ay jakartamaan la yónnee?
Waaw, première fois bi ay jakartaman la àndal. Ñoo ñëw fii dajji sama néeg, génnee bagage yu fa nekkoon yëpp sànni ko ci biti. Sama biir néeg.
Jël bàyyi wu foon ay bagages yu am valeur wala yu?
Si, amoon na kay, ndaxte déjà amoon na ay bagages yu nga xamante ne ni yu am importance la, maanaam li ma jëndaloon sama jabar ci ay côté or, ay wàll ay takkaay yooyu, gisul ci dara. Am na tamit xaalis yu ñu dajale woon bàyyi ko foofu, gisuma ko. Amoon na tamit benn montre connecté yi nii, boobu tamit gisuma ko ba léegi. Ak maanaam bagage yi daal yàqu na. Dama doon defar ndànk-ndànk sax, ndànk-ndànk naa ko doon defaree. Par la suite nag ci laa dem police, ñu ne ma loolu noonu, litige boobu noonu, foog nga dem gisi constat Ñu ñëw def constat bi, après nga dem tribunal def déposer sa plainte. Ci laa defee noonu, dem wooyu constat, mu ñëw constaté ma. Ci laa dem gis benn avocat, ma expliqué ko bi. Fekk na ci biir loolu convoqué woon na sama tante yi nga xam te ne bâtiment bi nga xam te ne moom moo ne woon sama papa moo ko jaayoon, convoqué woon na leen au tribunal. Ñu nekkoon nag di dox loolu ba ñu amoon rendez-vous foofu, convocation. Ma dem wax ko ko, mu ne ma léegi comme que commencé nañu kii bi ba pare, dossier bi, bàyyi léegi ñu ma tàmbali ak bii ba ci kanam, suñu paree man dinaa soo ko introduire sa plainte bi. Léegi dinañ ko laaj ko moom lu tax mu def loolu. Ñu dawal encore quelque temps, mu ñëwaat encore reproduire la même chose. Ci laa ko dem wax.
Reproduire la même chose, c'est-à-dire?
C'est-à-dire mu ñëwaat encore dajjiwaat sama néeg bi pa da koo dajji ba ci bunt bi, mu toj ko, commencé génnee bagage yi. Ci lañ ñëwee nag, ci laa demee man tamit police, dem woowi leen, ñu ñëw. Ba ñu ñëwee, ñoom tamit ñu jël ko yóbbu. Ñu bañ ko demee yóbbu, laaj ko lu xew, ci lañuy expliquer cas bi. Mu ne ma yow bu fi jaaraat, kon que nee nga yaa ngi moom, da ngay dem, da ngay jaar ci yoon. Ñu dem, ñu bindal leen kayit sommation, ñu jox leen. Fekkee date bi jot na, ñoom génnuñu, di yow yaa leen di génnee, yoon moo leen di génnee, wante du yow, waaw.
Moom dafa mel ni liggéeyu yoon la ñëw defal ko boppam, ànd ci ak yeneen nit.
Ànd ci ak yeneen nit, moom kese moo ñëw ak ay.
Mais kooku lan ngeen bokk exactement?
Kooku ñoo bokk pap, kooku pap nañ bokk.
Seen diggante dafa ñagasoon avant xanaa?
Déedéet, daan nañ waxtaan lu bëri, daawuñu réeru. Ba ñu demee ba ci wàllu paa bi gaañu daal, ci affaire yu miraas yi daal, ci nañu jiwu. Mais bu njëkk moom daawuñu am benn xàjj ak seen, waaw.
Lan la leen digoon au début? Xam nga dafa am ay conditions yu taxoon ngeen jël xaalis bi, dafa am ay conditions.
Waaw, condition yu taxoon ñu jël ko, moom mi Daf ci daloon, ndaxte moom mi ci boppam sax moo ko wax devant imam ak ñi fa teewoon.
Daf ci daloon quoi.
Nee na ma, nee na da koy jënd, bàyyi leen fi ba ëllëg, ku ci am dara loo moomal sa bopp nga dem, kër gi nekk fi comme këru famille. Mais jënduma ko pour kenn ma génne leen wala di ko jox keneen, pour famille bi moo tax ma def loolu, bañ ñu tasaaroo.
Nee na yéen la ko jëndal.
Waaw, nee na dama koy jënd, bàyyi leen fi, ku am ëllëg looy tabax sa kër nga dem tabax ko, kër gi nekk fi.
Mais li mu wax ak li am nii?
Lii mu wax ak li am, c'est totalement différent. Bu doon dafa newoon dama koy jënd, ku nekk na nga uti fi may dem, duñu mus a jaay, ndaxte ñun amuñu li nga xamante ne ni mun nañu ko jamono ji, pour le moment mun nañ koo jënd wala am nañu kër pour dëkk fa buñ ko jaayee. Li muy waxoon moo tax.
Première partie baa ngi noonu, mbokk yi. Première partie bi, deuxième partie bi, incha Allah dinañ ko indi. Donc ñu jaajëfal leen ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.